Man pour ubbi waxtaan bi, monsieur le maire, bëggoon naa xam tey sa relation ak Benno Bokk Yaakaar. Bu ma tënkoo ci ni nga xamante ne noonu la ñu gisee yenn élus yi di ko doxalee tey, est-ce que mën nañu courir le risque nga jël mairie bu Kaolack bi yàkkal ko président Macky Sall?
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di sargal sunu ki doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu am solo la, ndax daanaka boo jëlee Alxuraan, Yàlla di wax: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allasina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman." Dafa mel ne dana Yàlla ak yonent bi ñi ngi ñaanal, ñi ngi tagg Yàlla ak ay malaakam, ñi ngi tagg yonent bi, yéen tagg leen ko. Kon lu Yàlla di def, mën nañ ko tuddee tagg, mën nañ ko tuddee ñaan, mën nañ ko tudd julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñun ñaan lañ koy tudd, ndax julli ñaan la. Bon, xam nga, d'abord yaakaar naa nit ki bu fekkee li Sénégalais yi di wax naan Sénégal dañuy dégg gëm gis weddi, je pense que gis nañ li ñu war a gis. Ñun ànd ñoo Benno Bokk Yaakaar ci élection yi. Bañ paree, nit ñi yaakaar nañ ne dañuy dem dugg ci Benno Bokk Yaakaar, mais ku musta politique, politiqueul, lim am mu am ko sans politique, je pense que wuti woo dara ci parti laay wax sax, du Benno Bokk Yaakaar, du Yeewu Askan Wi, du keneen. Ñun wuti wuñ ci parti dara. Ñun dañu bëgg am i xalaat yoo xam ne nii ñiñ àndal dañuy taxawu askan wi, ndax xam nga adhéré wu ci parti dafa jafe. Léeg-léeg da ngay adhéré wu ci parti, dafa am condition yoo xam dana am yoo xam ne nii bu jotee dañ naan la discipline de parti, parti bi lii la wax. Kon ça veut dire que day dem ba nga xam ne yow da nga mel ne yow xalaatatoo, amatoo xel. Da ngay toog bala ngaa wax ci média nga ne lii laay wax, buñ la tegalee projet de loi wala dara nga ne li parti bi wax loolu laay def. Loolu moom moo tax ñun ñu choisir ne dañuy ànd, ànd nawle, ànd liggéey, tënkuñ ci benn parti, contruñ kenn, waaye nekkuñ daal ci dispositif boo xam ne nii danañ tënku ci benn parti daal ñuy jox directive. Voilà, loolu la daal.
Même bu ñu leen woo woon, pare woo leen pour ànd ak.
Waaw, li ma wax leer na.
D'accord.
Leer na kay, bu ñu woowee, bu ñu bëmaxeeg, bu ñu xëcceeg, bu ñu joxee xaalis ak bu ñu defee lu ne, ci li nekk lañ nekk rek, leer na.
C'est clair. Fatou Abdou.
Yat ak buum sax yóbbuwuñu fa.
Monsieur le maire, ci élection législative yi nga xam ne foofu la ñu jëm, comme Khady dafa tijji brèche boobu, balaa ñu dem ci yeneen point yi, bu ñu waxee ci mbiru politique, wax ci li nga xamante ne moom moo jëm compagnonnage bu doxoon sa diggante Ahmed Bengelloune. Dégg nañu mu wax moom ba tudd le mot deal, que ne le deal c'était que nga bañ a opposé wu ak candidat yi nga xam ne ñoo bokk ci mouvance présidentielle. Loolu nag bu ñu ko déggee dafay renvoyer un peu ci question Khady bi jëm ci ne dañu jàppoon ne liste parallèle la, mais liste parallèle boo xamante ne dafa bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Lan ngay répondre ci loolu?
Waaw, xam nga am na loo xam ne yéen ñëpp ko seede. Xam nga ñu ne bu ñu gañee, Benno Bokk Yaakaar def na recours, wax ju ñaaw ju ne dégg nañ ko fi. C'est parce que bu doon diir loolu du am daal. Loolu rek ci rek laay wax. Xam nga loo xam ne gis nañ ko, teg nañ ci seen bët, léegi ñu bëgg a dégg leneen bokkul daal.
Réponse bu leer.
Réponse bi c'est très clair, c'est très clair.
Lu leer loo xam ne mën nañu ko jàpp.
Mënu ma laa wax
ci kàddu yooyu nga xamante ne yëkkati na ko.
Waa, xam nga kàddu nit ak la réalité, loolu laa la wax. Nañ gëm li ñuy gis. Li ñuy gis mooy ñun dañoo àndoon ci moom ak ñam àndaloon, ñu ne Benno Bokk Yaakaar, ànduñoo ak Benno Bokk Yaakaar. Ñoom dañoo ñëw versé wu ci ànd nawle, ànd liggéey. Yaakaar naa programme boobu lañ joxoon waa Kaolack. Su fekkoon dañ leen a jox programme ne leen buñ gañee dañuy dem ci Benno Bokk Yaakaar, kon mën nañoo wax loolu. Waaye li nga dégg ñun ñëpp, muy man ak moom ñoom àndal, dañ ne dañuy dem, bokkuñu ci benn parti, dañuy ànd ñun bokk gis-gis pour ànd liggéey, ànd nawle, ànd liggéey. Yemul ci ànd nawle, dañ ne ànd nawle, ànd liggéey.
Lan moo nar a nekk léegi taxawaay bi pour les élections législatives? Ndax ànd nawle dafay sampaat ndëndëm pour dem ci élection législative yi, wala da ngeen di am beneen taxawaay?
Non, ñun simpuñ suñu dem, ñun fa lañ nekkoon. Neel kay li bokkul ci ñun mooy génn, mooy garab moom boo ko yëngalee lu ci bokkul na ci bokk. Waaw, loolu la. Xam nga ñun daal lañ waxoon ak ñiñ àndaloon ak Kaolack ci lañ nekk. Su fekkee nag nit dafa ñëwoon ci ñun wut si dara am ko delluwaat fa mu nekkoon, loolu wàññiwul dara. Léegi nag ñi ngi demaat tay élection, danañ xam ba xam waa Kaolack loolu lañ leen waxoon wala waxuñ leen loolu.
Sëriñ, dégguñu la fi nga wax ne yow lu jëm ci mbiru député intéressé wu la.
Li la intéressé moom mooy nekk maire ville bu Kaolack ak chambre de commerce yi, loolu moo la ñor. Entre temps, lan moo fi changé ba nga bëgg samp sa ndënd pour ngeen bokk ci élection législative yi?
Xam nga, doomu aadama bu la Yàlla di wax ne wala taqulunna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan ila an yasha Allah, mooy bul wax mukk ne dara danaa ko def lu dul nga ne incha Allah. Yàlla mooy def dogalam. Dafa am ñaari mbir. Dafa am loo xam ne nit da koy wax ak accord. Soo toogee, nit toog, ngeen signé accord, ma joxaat la ko. Su ngeen nekkee ci wàllu sëy, ngeen di waxtaan ci sëy, ci waxtaan ngeen nekk. Su ngeen demoon ba nga xam ne dem ngeen ci jàkka ji ba sëy ba tàkk, kooku kenn mënatu cee gaaw génn. Dafa am charte yu la ci tax a génne. Man damaa jàppoon ne ak li nga xam ne ni moom laa wax ak président de la République, ndax da ngay xam ne man contre ma état, contre ma président de la République. Damaa bëgg am sama indépendance ba Omar ibn Khattab amoon diggante moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf ko daan wax ne su fekkee lii nga wax ci Yàlla la jógee, dañuy appliquer. Wa maa kaana li mu'minin wala mu'minatin izaa qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu. Mooy jullit su jógee ci Yàlla, amul ci discussion. Su fekkee nag dafa nekk sa xel, ñu waxtaane ko. Ñun dañu ne lépp loo xam ne charte réew mi da koo tëgg ci wàllu noonu, ci wàllu réew mi, ñun dañ ci tënku. Waaye bu fekkee nag dafa am ay xalaat yoo xam ne dafa jóge ci président de la République wala mu jóge ci ay nit, ñun war nañ ci mën a am indépendance suñu xalaat pour bañ a wax rek ne lii la ñuy def. Kon tey jii ñun, li ñu wax mooy début bi dëgg-dëgg dama jàppoon ne mën naa toog toppatoo Kaolack, bàyyi politiciens yi ñu continuer ci député. Waaye loolu day fekk ak député yi ñu tànn ëllëg ñu wala représenté Kaolack duñ la fakkatal. Ñu commencé nag tuuti gis ne ñoom seen bopp sax dañoo commencé di fakkatal, wala ñu commencé ne ñun gañe gi ñu gañe erreur la. Doomu aadama nag, yow yoroo monopole de vérité, da nga ànd ak say mbooloo. Mbooloo yi bi ñu toogee waxtaan ci suñ biir ne ñu ñii kat ñaar lañ fi nekk, ñu bàyyi leen ñu dem jëlaat député gi. Fii la ñu nekk, lu ñu def ñu xëpp ci suuf, li ñu defoon daaw dafay mi ngi fi, loo bëgg a liggéey ñu yàqu. Léegi nag ñu ne déedéet, nañ dem wuti député bi, ndax député bi danañu dooleel, ndax fa ñuy wuti ndax national la. Xëy na fii danañ mën a doxal local, waaye fa ñuy wute national la lool.
Waaw. Alors monsieur le maire, loolu est-ce que du indi doxalinu politiciens yi? Parce que nag wax waxeet la. Yaa ngi wax ne bi ngay wax incha Allah da cee baax, mais nga joxe sa kàddu ne doo samp sa ndënd, demaat ba ci biir nga samp sa ndënd pour donner une raison que ne ñi nga xamante ne ñoo fa nekk war a samp sa ndënd ëllëg dañ leen di gàllankoor. Est-ce que du wax kàddu di ci dellusiwaat? Mais bu weesoo loolu, balaa may peut-être demaat ci leneen, parce que il faut ñeneen ñi jël, bi nga yoree Kaolack ak léegi, coow li dafa bari. Bu ñu waxul ak liggéeykat yi, wax ak ñi nga xam ne da nga bokkoon ak ñoom parti, loolu également.
Waa, xam nga, baatu wax waxeet, ça dépend ci ni ko nit ki tege rek. Xam nga, Serigne Abdou Lahad daf daan wax ne lépp lu ma wax nar naa ko, waaye lépp lu ma dem ba ci biir ma gis ne fii ma ci jëm baaxul, damay wàññi ko. Xam nga ne fii ma nekk du ma ci jógee, jaahiliya la, jaahiliya la ko Alxuraan tuddee. Maa kaana ya'budu aabaa'unaa, mu ne lii la suñ maam yi nekkoon, fa la ñuy nekk. Yaakaar naa loolu du ci côté boobu. Côté bi ñu xam ne ñun ci lañ nekk mooy même tey li ñuy doxale, bu ñu doon doxal ba mu yàgg ñu gis ni lii la ñuy doxal, li ñuy doxal baaxul, dañ koy wàññi ko. Ndax yaakaar naa loolu mooy as gor, loolu mooy ab jullit. Ab jullit da ngay nangu soo gisee dara ne lii kat baaxul, ndax su yonente su Alxuraan di wax man ara minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam, mooy boo gisee lu ñaaw. Kon ça veut dire que nit dana nekk ci dara, bu doon loolu kenn du jóge ci benn diine dugg ci l'islam. Je pense que le Sénégal ñooy nekk ci ay situation, c'est-à-dire boo fekkee nag da ngaa fekk loo xam ne charte réew mi nangu ko wala nangam nangu ko, loolu nga di ci wax wala nga ci def noonu à la rigueur. Waaye ñun li ñu wax te moom la ñu gëm moom mooy dañoo bëgg defar suñu dëkk, lu ne la ñu jaral, te loolu ci lañ nekk incha Allah. Léegi nag coow li bari na, mais coow lu mu bari bari, l'islam ci coow la commencé. Yaakaar naa seen TV sax pour ngeen taxaw yéen tamit ci coow ngeen commencé. Bari ngeen coow, waaye yéen a ngi avancé. Coow yàqul dara. Xam nga lan moo am solo? Li am solo rek mooy ndax coow li tooñ nañ la wala tooñuñ la. Loolu rek am solo. Waaye lu amul coow moom musta réglal dara.
Waaye yor mairie, ñu doxal tuuti, liggéeykat yi génn ne mosuñu am retard de salaire. Pour la première fois la ñu am retard de salaire. Te fi ñu ko amee mooy koo xamante ne peut-être ñu bari dañu amoon espoir, ndaxte indi na beneen xar kanam opérateur économique. Nga am ko ci yow, beneen coow jur beneen coow, ni nga ko dooree tamit. Est-ce que
Xam nga, c'est dommage que vidéo bi mujj génn tegoo ko. Xam nga, information da ngay jël actualité bi mujj.
Soo jëlee actualité bu yàgg.
Waaye dañu rappeler aussi li nga leeralal ñu.
Waaw, mais waa tamit Mais c'est bon nga jël actualité bi mujj. Li mujj nga xam ne moo mujj, waxuñu loolu.
Mooy lan?
Ñoom ñoo taxaw ñu ne liñ ñu waxoon ak lii ñu gis bokkul. Xam nga loo am salaire yi janvier, ñoom ñi ngi fay ko le 15 février, ñi ngi fay ko le 12. Man mars mooy parce que sama premier salaire. Ah, mars ñi ngi fay ko à peu près le 12, le 13 avril la ñu fay ko le 12, le 13. Ça veut dire que mooy depuis janvier ba léegi noonu la. Loolu nag dafa am benn logiciel boo xam ne état bi moo ko teg. Am na ay maires yoo xam ne nii ba léegi fayu ko wuñ sax, ndax logiciel bi mënuñ ko appliquer. Mais ñun suñ cadre loolu amu ci. Li ci am mooy man bi ma gisee salaire yi retardé, dama leen a woo personnel bi, laaj leen, ñu ne ma danañ ko mën a def feeg le 25. Le 25 mois, le 6 lañ ma jox salaire yi, le 6 ci guddi. Ñu ngi ma ko jox ay boor 18 heures. Am naa droit vérifier ko te maa ngi jël avion 2 heures du matin. Mais damaa xam ne lii koor gi mu ngi jub si, am na ay doomu aadama ci war dund, ma signé ko jo delloo leen ko. C'est-à-dire ñoom biñ dikkee xam nañ ne information lañ leen waxul, ndax ñi nga xam ne ni ñoo war a def loolu, le 6 lañ ma ko jox, ñu signé ko. Mais nag li ci ëpp solo mooy du loolu, ndax ñoom yàgg nañoo muñ loolu, xam nañ ko. Mais dafa am ci biir, xam nga maire Kaolack dafa nekk maire boo xam ne nii danañ ko soppi, waaye soppi bi dañ koy soppi ci ñoom, duñ fa jële kenn. Maire Kaolack dafa nekk maire boo xam ne depuis ku ñëw da ngay indi say nit, booy dem say nit, soo dikkee keneen ñëw recruter ñeneen, teg ñeneen ñi à côté. Léegi nag bi loolu amee, dafa mel ne ci biir maire bi ay parti politique moo judd ci fii, ñii ne lii, ñii ne lii, du ñëpp. Xam nga mbooloo mën nañ am 300 personnes, mais mën na am 10 yoo xam ne nii dañoo dugg ci biir expliquer, joxe ay information yoo xam ni bokkul. Waaye yaakaar naa soo amoon kii yu teg vidéo bi nga xam ne nii Cheikh Seck wax na ko, lim leen wax leer na. Ak ñaari syndicat yëpp la ñu wax mooy liñ ñu présenté woon, wax ñu ne lii la, bokkut ak nit ki li ñu gis tey. Ñoom ñëpp yaakaar naa loolu jeex na, fay ko nañ seen salaire, waaye ëpp baax na ci laax bu tàng, ndax le 22 démb jox nañ ma salaire bi ba ma signé ko ba noppi. Waaw.
D'accord, alors.
Ba ma signé ko, léegi ñoom ñoo ci des. Buñ fayikul feek une semaine, ci ñoom la.
Ñoom la.
Ndax da ngay xam ne maire yi dafa am nu muy doxee. Man awma ci lu dul signature.
C'est clair.
Personnel bi ñooy defar lépp, indi jox ma, ma signé. Waaye loolu am na. Léegi nag jox nañ ma ko ajjuma ci ngoon. Signé naa ko ci week-end bi, delloowaat naa leen ko dimanche. Yaakaar naa danañ jot seen salaire. Waaye lu ci ëpp solo mooy li ma la wax, daf ci am solo. Ñun dañoo bëgg a defar Kaolack. Mu am ñoo xam ne nii, ah, mooy suñ bokk benn bokk yaakaar yi. Loolu je pense que ñoom ñëpp dañ ko war a xam. Président de la République xam ko. Li leen ñàkk loo Kaolack mooy nekk fa di xiiroo ak di ŋaayoo, nekk fa lu fa waay bëgg a def ñu yàqalante, di yàqalante ci seen biir. Yàqalante boobu moo dem ba bëgg a yàqal opérateur économique. Ñun ñu jóg ni ñii daal nañ leen fi jëlee. Bi ñu leen fi jógee jëlee, population bi ànd ceeg ñun. Ndax yow da ngay xam Kaolack dafa nekk dëkk boo xam ne nii dëkk bu compliqué la ci élection, parce que multireligieux, multiculturel, multireligieux, lépp fa am. Mais ñun ñu nekk ñoo xam ne nii mosuñu def politique. Kenn ci ñun mosul def politique, kenn ci ñun mosul def ay liste. Mais ñu am détermination ànd dem gagné leen à 64 %. Nga xool beneen liste bi, soo xoolee presque 20 personnes yoo xam ne nii premier ministre, ministre, waaw, bëgguma tuddi tur, xam ngeen ko, mën ngeen ko xam, ñoom ñëpp ñu dëkk fa, mais mënuñ ko gagné. Loolu rek doy na ci résultat boo xam ne nii, ah, du ñun waa Kaolack, ndax Kaolack bu naa bu ne da nga ne am sëriñ boobu laa. Léegi nag loolu ñun bi ñu ko defee ba pare nag, ñu gisaat ne ñoom parewuñ, ña nga waat ca fexe yooyu ñu nekkoon bëgg a yàq, bëgg a indi ay problème. Bu boobaa nag lañ leen ne leen déedéet. Li olof di wax, suñ waxee ne quand le chat est là, les souris dansent, mooy ñoom buñ nee duñ candidat rek, da ngeen ne waroon a toog xaar tuuti, waaye ñu commencé di cëppi cëppi. Bon, incha Allah ñun waxuñ ne ñun ñoo yor dara, waaye danañ expliquer Kaolack, waaye ni leen ñii buñ leen joxaatee dëkk bi danañ ko yàq comme niñ ko yàqoon. Ndax Fatou, dama lay wax dara, nga baal ma rek ma wax la. Kaolack da ngay jël histoire du Sénégal, dafa metti ku fa dëkk. Kaolack, histoire du Sénégal, politique bu Sénégal, Kaolack daf ci suyee rôle bu am solo, daf mooy pilier bi. Ñëpp xam nañ ne PS, c'est-à-dire parti Senghor ak ñoom Ibrahima Seynou, foofu la commencé Kaolack. Ablaye Wade fa la njëkk kii, Ablaye Wade fa la njëkk a defee congrès. Président Macky Sall mii fa la jàngee, fa la amee bac. Nga jël mooy président Abdou Diouf, Sénégal adduna bi xam Abdou Diouf, Kaolack la ko amee, parce que bi mu nekkee gouverneur bañ benn situation boo xam dañ ko am ci Sénégal mu bañ. Nga dugg ci wàllu tarixa yi.
Wax ma ban tarixa bu fa amul base boo xam ne danaan maa moom Kaolack. Boo demee Ñaseen nee nañ ñoom moom Kaolack, boo demee keneen nee nañ ñoom moom Kaolack, boo demee Touba Ndorong ñoom moom Kaolack. Nga jël économie bi Kaolack, bala ngaa dégg coow Sénégal mooy gerte, fan la? Kaolack. Kon loolu lépp nag ñu jël ko, ay nit yor ko depuis indépendance, mais gën ko yàq sax ci temps yi, ci dernière alternance yi 2000 ba 2012 di ko yàq. Réew yi, dëkk yëpp di am ay programme, di am ay contournement, di am ay développement, usines yi fa nekk ñu seetaan ko. Ah, nga xam ne xale yi dem nañ ba nga xam ne Jakarta rek la ñuy dawal. Jakarta bi ñuy daw tous les jours, amul benn jour boo xam ne ñaar wala ñett nit duñ génn àdduna. Da ngay fàtte rek ngay wax accident yi oto, mais tous les jours Kaolack am na fa benn salle boo xam ne nii Jakarta lañ ko tuddee. Loolu lépp ñu nga xam tous les jours mu am loolu. Loolu nag fu ñu jaar, loolu bu mu naree kon ne rek Yàlla dana yebal ay nit yu ko dindi. Te ñun dañoo yaakaar ne ci ñun ñi, ci ñi Yàlla yebal ñu war ko dindi la ak luñ ci mën a fekk nag, incha Allah.
Mais monsieur le maire, Dama bëgg am benn question moo ko laaj, parce que bu ñuy wax économie Sénégal, secteur privé dafa am lu bëri loo xamante ni daf ko ci apporter.
Alors.
Bu ñuy wax secteur privé aussi, turu Serigne Mboup mënu cee génn, parce que tey defe naa ni bokk na ci ñi ngànk secteur privé. Buñ la déggee nga wax, sa raisonnement soriwul trop ak kuy politique, parce que xeex dina ci am, te la plupart ñi ngay sekkal xeex bi mooy ñi nekk ci nguur gi, mooy état bi. Daa dégg naa sax see wax nga ni ñoo fi nekkoon, lu ñu bëgg def du ñu may ñu def ko ba ñu bëgg leen fi jëlee. Est-ce que loolu du am benn lu muy andi ci sa wàllum liggéey, maanaam ci li ngay yëngatu, mooy business bi ngay def?
Mais sûr Mais daf ñu ko jaral. Xam nga, sa réew bu la jaralul, sa réew bu la jaralul nga sacrifier, doo ab jullit. Ab jullit laa wax, waaw, ndax xubbul watan minal iman. Su fekkee tey da ngay su doon loolu kay ñu toog fii, ñu toog coono yi lu ko jar. Waaye dañoo jël roy ci mag ñi. Serigne Touba, yaakaar nga ne su doon tey dafay wut mbooloo wala muy wut dara wala muy ak jaamu Yàlla rek, du dem ci géej gi. Waaye ndax proposé nañ ko lu ne, comme lii di am da daan am bi mu jógee di woote di bëgg woon nit ñi, dañ koo proposé lu ne. Mu ne yadi li mu wax ne naafi an samada laa li darahi matati mën solaytina. Mu ne loxoom du ko tàllal ku dul Yàlla, ndax ay dërëm du tax mu changé. Noonu la Cheikh Alaaji Malick meloon. Baye Niass mii nga xam ne nii ñëpp xam nañ ne bi mu bëggee di taxaw di taxawal, fu ne lañ ko xeex, lu ne lañ ko xeex. Kon nag loolu su fekkee àgg nga foo xam ne nii jaralu la loolu, sa réew jaralu la ko, te Yàlla moo la teral. Soo toogee ba nga xam ne Yàlla teral na la ba nga man lu say morom manul, soo bëggee sant Yàlla da ngay am, da ngay jariñ nit ñi. Te gis nga, politique dafa nekk loo xam ne nii nañ jël définition bi ñu teg. Su dee grec yi ko def, dañ ne mooy kii, la politique c'est l'art de gérer les affaires de la cité. Kooku ku ne la war. Suñ demee ñu dem ci l'islam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yahtam bi umuril muminina fa laysa minhum. Mooy kuppulu daanaka ndegam gérer mbiru jullit yi, kon doo ab jullit. Nga gis ne ci l'islam ci politique la taxawee. Tey jii ñu dem ba nga xam ne dañu dem jël politique muy noo xam ne yow boo waxee ba noppi nga ne da ngay politique, te politique moo war a nekk li gën a noble ci àdduna. Kon tey ñun dañoo toll foo xam ne li may xalaat moom la opérateur économique yëpp di xalaat, moom la ñëpp di xalaat, moom la sëriñ si di xalaat, moom la ñëpp di xalaat. Ñu ne léegi kat ñun nañ dugg ci politique, mais nañ ci duggee duggin woo xam ne nii dana xaw a wuute, mooy dugginu wutuñ ci luñ am, dañuy taxaw mën a sacrifier suñu bopp mu jaral ñu lu ne. Dañuy taxaw tamit ëllëg nekkuñ fi pour kenn, ndax comme li nga wax, bu dee député rek ñu intéressé, mais dem ci parti moo gën a gaaw nga dem fexe nekk première, deuxième. Mais ñun buñ jógee tey ne duñ dem ci benn parti, dañuy jël suñu liste bopp, wuute suñu parrainage bopp. Casting bi mooy ñi ngi ciy teg, dañ ciy teg ñoo xam ne lu leen tax a ñor mooy dañoo pare comme nii ñu mel, ñu pare ko ak ñeneen ñoo xam ne dañoo bëgg a mel noonu, ñu ànd ak ñoom ci wàllu liggéey, ci wàllu xam-xam, ci wàllu diine, pour que au moins Sénégal am ñoo xam ne nii danañ mën a représenter peuple bi, duñu am benn parti bu leen tënk. Loolu lañ bëgg, te incha Allah lu mu ñu jaral rek danañ ko def.
D'accord. Ndeye Dimet.
Faa ñu tooñ, duñ ci tooñ kenn, duñ ci xas kenn daal.
Merci beaucoup.
Incha Allah. Je pense que c'est clair.
Alors monsieur le maire, acte 3 bi am na, mais dafa poser problème.